Macha Allah, macha Allah.
Macha Allah.
Moo daa neex, dama ree ba dee.
Ak ban?
Ak kii no la sax xatan xatan putu.
Al xatam xatam xatame al xutur xutur xutur.
Moom daal ak neex. Xam nga su ma ko seetaan mënu ma koy comprendre yëpp yëpp yëpp. Dégguma wolof bu baax moo tax. Mais su ma ko seetaan
Et puis boo ko dee xool da ngay xam ne nit ku baax la. Elle parle avec le sourire. Man dama bëgg nit yu mel nii, ah, nit yu wax ak sourire bi, ah, du koy tricher kii nii.
Sénégalais yi ba mënuñu fecc comme Makia, bu paree rek mu woon ñu quelque part de danse.
Après kay daf leen di jàngal moom.
Après nga jàngal ñu.
Il faut nga jàngal leen fecc.
Waaw, ndax ñun ma mën, man ma mën ma fecc.
Mais Bijou la mën de, il faut ñu def battle.
Waaw, Bijou moom dafa mën fecc.
Bijou la mën. Bijou la mën, ah. Ah oui.
Ah oui, Bijou day fecc.
Moo la dàq fecc.
Ah oui.
Dañuy battle ko après, ah. Après dañu koy Voilà, le battle, le battle, le battle, le battle, le battle.
Le battle.
Bijou, s'il te plaît. Voilà, battle, kaay la ñu def battle bi.
Bijou.
Bijou ak Nodoka, s'il te plaît, kaay. Bijou ak Nodoka, battle, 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 battle. Allez.
Bijou, soo say dàll nga
Taxaw leen ngeen jàkkaarloo.
Bijou.
Bijou, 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 Bijou.
Ay, taxaw leen yéen ñaar.
Allez. Commencé. Ñun yow la ñu faral. Ay sa demal Nodoka. Non, battle la, demal, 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 yéen ñaar ku dàq fecc, demal, demal ma xool. Ayca, taxawal nii, demal.
Eh Kia tamit waay. Eh Kia, demal yow tamit.
Alors ñoom ñaar, kan moo gagné? Kan moo gagné entre?
Ñoom ñaar dañu war a taxaw feccandoo nag léegi.
Ok, donc final bi yéen ñaar.
Yéen ñaar yéen a feccandoo, on juge.
Yéen ñaar, c'est la finale. Final, voilà. Dëgg leen bu baax. Ah, dama ne mbooloo mi lii munu ci woon ñàkk. Ah, dama ne lee munu cee ñàkk. Tey rek ngewel yëngu, saxal saxal, defar ko fecckat yi Macky, voilà.
Bravo Bijou.
On retourne ci plateau bi. Léegi kan moo gagné entre Bijou ak Nodoka? Bijou moo gagné, ah. Bijou moo gagné, bravo.